نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dellu ba léegi ànd ak yéen ci nafar ak fàttalante téere bu am solo bile al musamma bi xaashiyati salaasati al usul. Ñu taxawoon ci dar bi weesu ci qawlul muallif: wa min maxluqaatihi alsamawat alsab wal ardun alsab wa ma fihinna wa ma baynahuma. Waddalilu qawluhu taala: wa min ayatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar la tasjudu lilshams wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Kon ñu ngi taxawoon ci dars bi weesu ci qawluhu taala: laa tasjudu lilshams wala lilqamar. Ni borom bi azza wa jal gannaaw bi ñu xamalee ni wa min ayatihi lleyl wannahaar walshams walqamar, ni dafa bokk ci lu gën a màgg ci luy wane motub xam-xamam ak motub xareñam ak motub kattanam. Wa min ayatihi, ay wa min ayatihi addalla ala kamali qudratihi wa ilmihi wa xikmatihi. Bokk na ci màndarga yi wane moom borom bi azza wa jal matub kattanam ak xam-xamam ak xereñam, lan al-layl wan-nahaar wa shams wal qamar. Loolu romboon nañ ci guddi, bëccëg, naaj bi ak jant bi. Gannaaw loolu moom borom bi azza wa jalla mu ne: laa tasjudu lishams wala lil qamar, bu leen sujoodal naaj bi, déet tamit ngeen di sujoodal lan alqamar, weer. Looloo tax alchaarix mu ne: li anna sujuuda ibaratun an nihayati altaadim, والشمس والقمر مخلوقان متصرفان فيهما يأتريهما التغير فلا يستحقان أن يسجد لهما. Romboon nañu wax ni as sujud, lii di sujud, buñ ko waxee luy wane, luy màndargal la dayo ci toroxlu, dayo ci toroxlu. Looloo tax doomu aadama la gën a tedd ci moom, lu gën a tedd ci moom mooy lan? Mooy kanamam, mooy kanamam. La gën a tedd ci moom la borom Yàlla digal ko mu daal di koy teg fu gën a suufe, fu gën a suufe mooy ci kaw, mooy ci suuf. Loolu lu muy wane mooy lan? Dayo ci lan? Ci toroxlu. Waxoon nañ tamit ni as-sujud dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a màgg. Sujud dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a màgg, ba tax na képp koo xamante ne sujoodal nañ ko ta'ziman lahu wa taqarruban lahu, képp ku sujoodal keneen ku dul Yàlla te la la yóbbee nga sujoodal ko mooy màggal kooku le ak wekk ko, ak sàkk koo jege, loolu dañ koy lim ci xeetu bokkaale yu mag yi. Sujud min a'zam anwaa al ibada. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis mu ne: aqrabu ma yakunu al abd min rabbihi wa huwa sajid. Jaam bi fu mu gën a jegee boroomam azza wa jal ci biir julli, wa huwa sajid, mooy jamono bi mu nekkee lan ci sujud. Kon mu ne na nga góorgóorlu ci lan? Ci diis say soxla, ci ñaan say soxla borom bi azza wa jal, ci melokaan boobu nga meloo. Looloo tax mbokk yi, boo settantalee tuuti borom bi azza wa jal lu muy nettali ci qissa Firawn ak Muusa ak njabarkat yi nga xamante ne ñoo ko doon liggéey. Njabarkat Firawn bi ñu demee ba xam ni ñoom liñ yor njabar la, waaye Muusa alayhi salaam lii mu def nii du njabar. Yi xam nañu ñoom njabar ak lu dul njabar, xam nañu njabar ak lu dul njabar, xàmmee nañu njabar ak lu dul njabar. Loolu tax Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi mu ne bi ñu demee ba njabarkat yooyu ba xam ni Muusa mi alayhi salaam Yàlla moo ko yónni, ñu dogu tamit pare ngir lan? Ngir dañ ci liñ nekkee woon ci lan? Ci bokkaale, fekk ci Muusa ci tawxiid bu mu leen di doon wax. Lu ñu njëkk def mooy lan? Mooy sujjóot. Lu ñu njëkk def mooy sujjóot. Loo tax Ibnul Qayyim ne rahmatullahi alayhi mu ne sujjóot boobu ñu sujjóot màbb na lépp li nga xamante ne jiitaloon nañ ko ñoom ci seen dund ci lu jiitu ci kufur, ci kéeféer. Moo tax mu ne ak sujjóot boobu nekk mooy seen xasana bu njëkk, seen tiyaaba bu njëkk biñ def mooy saxara yooyu, mooy seen tiyaaba bu njëkk bi nga xamante ne neenal na lépp li nga xamante ne jiitu woon na lan ci kufur ak shirk. Mu ne gannaaw loolu, naaj bi ak weer bi ñaari mindaafoon lañu, ñaari mindaafoon lañu. Moom borom bi azza wa jal mooy jëf ci ñoom ñaar lu ko soob, mooy jëf ci ñoom ñaar lu ko soob. Waaye tamit da leen di fekk fi, da leen di dal lan? Soppeeku. Ñoom dañuy soppeeku, dañuy soppeeku. Looloo tax yelloowuñu ñoom ñaar ñu daal leen sujjóot. Looloo tax mu dikk ci ak xadiis ci wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni yawmal qiyaama borom bi azza wa jal dana jël lan? Ash-shams wal qamar, mu daal leen boole ñoom ñaar, sóob leen biir sawara, sóob leen biir sawara. Naaj bi ak weer bi dana leen boole ñaar, sóob leen biir sawara. Ci kanamu ñan? Ci kanamu ñu leen doon jaamu leen sujjóotal. Loolu lan nga ci, loolu lan moo tax ñu doomu aadama bu gisee lu mu doon jaamu ëllëg ñu jiital ko ci biir safara, lu mu doon jaamu lañu wax, lañ doon jaamu, lu mu yaakaaroon, lu mu yaakaaroon wol am ci wol, bu gisee lool daal di koy sóob biir safara, xam na ni ku ciy tegu du keneen ku dul moom, ku ciy tegu du keneen ku dul moom. Mu ne: laa tasjudu li shams wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Mu ne ay amara ibadahu an yufriduhu bil ibada waxdah, kama annahu almutafarrid bi xalqi lleyli wannahar wa shamsi wal qamar wa saa'ir almaxluqat, fa huwa almustaxiqu an yu'bad wahdahu la sharika lah. Mu ne borom bi azza wa jal gannaaw loolu mu ne mu am mu digal jaamu, amara ibadahu, mu digal jaamu. Lan la leen digal? An yufriduhu bil ibada, ci ñu daal di koy kennal ci jaamu moom dong. Ni moom Yàlla ni mu nekkee kenn ci bind bi mu bind guddi ak bëccëg, ni mu nekkee kenn ci bind bi mu bind guddi ak bëccëg, naaj ak weer ak mbooleem mbindaafoon tamit, noonu tamit la yellawee moom borom bi azza wa jalla moom kenn, ñu daal di koy jaamu te bañ koo bokkaale kenn wala bañ koo bokkaale dara. Wa qawluhu taala: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayamin Summa stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Mu ne qawluhu taala inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayaamin. Mu ne ay wa min a'zami dalail wal ma'rifat allati ta'arrafa biha subhanahu ila ibadihi xalqu alsamawati wal ard min gayri misalin sabiq wa taqdiru aqwatiha fiha fi sittati ayam. Wa aslu alxalq ijaadu alma'dum ala taqdirin wa istiwaa'in. Borom daal wax bi mu wax inna rabbakum, inna rabbakum bi maanaa inna xaaliqakum wa raziqakum wa mudabbirakum. Inna rabbakum bi maanaa inna xaaliqakum wa raziqakum wa mudabbirakum. Seen borom ki leen bind, yor seen wërsëg, waaye tamit di def ci yéen ko soob. Allah mooy Allah alladi xalaqa, moo bind as-samawat wal ard, asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar, fii sittati ayyaamin, ci juróom benn fan. Looloo tax mu ne wa min a'zami dalaa'il, bokk na ci màndarga yu gën a màgg ak tamit xamle yi nga xamante ne moom borom bi azza wa jal xamale na ko boppam ngir jaam yi xam ko ci, mooy lan? Mooy bind bi bind asamaan ak lan? Ak suuf, min gayri misaalin saabiq, ci lu dul misaal bu ko jiitu, ci lu dul misaal bu ko jiitu. Ak tamit nattatle bu mu nattatle wërsëg jaam yi nga xamante ne tey jii tey moom borom bi def na ko ci suuf. Loolu yëpp fii sittati ayyaamin, ci juróom benn fan. Wa aslul xalq, cosaan ci xalq al bind al xalq, cosaanam mooy lan? Ijaadul maadum ala taqdir wa istiwa, mooy lan? Amal la amul woon, la amul. Waaye loolu yëpp tegulam ci lan? Ci nattatle ak lan? Ak yem, ci nattatle ak yem. Kon moom borom bi xalaqa samawat wal ard fi sittati ayyam, ci juróom benn fan. Badaa, ku tàmbalee bind bi ban fan? Ci ban fan? Ban bés? Yow ban bés? Ah, ban bés la tàmbalee bind bi? Ah, al ahad. Ah, al ahad la tàmbale. Mooy ban fan? Mooy dimanche. Ah, mu jeex ban bés? Mu jeex ban bés? Ah, altine. Sittati ayyaam la wax. Waaw, mu jeex yawmul jumaa, mu jeex aljuma. Moo tax aljuma nekk fan bés bi gën ci bés yi nekk ci semaine. Waaw, borom bi azza wa jal ca la bind suñu maam Adam alayhi salaam, ci la ko wàccee tamit ci suuf, ci la ko wàccee tamit ci suuf. Waaw, waaye tamit yawmal qiyaam tamit ci bés boobu lay taxaw, ci bés boobu lay amee. Fii sittati ayyaam, ci juróom benn fan la ko bind, asamaan ak suuf ak lépp lu nekk seen diggante. Waaw, wa huwa qadir an yaxluqahuma fi lahza. Moom borom bi azza wa jal amoon na kàttan, am na kàttan, astaghfirullah, am na kàttan ci bindoon ko ci benn lan, ci benn seconde, ci benn waxtu, ci wax bu mu koy wax lan, ci wax bu mu wax lan, kun fa yakun. Moo tax waaye bind na lan, bind na ko ci juróom benn fan. Al yahud laanatullahi alayhim ñu ne borom bi azza wa jal bind na asamaan ak suuf fi sittati ayaamin wastaraaxa, mu daal di noppalu lan juróom ñaareel. Loolu tax bi ñu waxee loolu, Yàlla tontu leen, Yàlla wax leen ni wa laqad xalaqna as-samawati wal ard fi sittati ayaamin wa laqad xalaqna wal arda ma baynahuma fi sittati ayaamin wa ma massana min lughub.
Ni moo bind asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ak lépp nekk seen diggante. Wa ma massana min lughub, lu gën a néew, lu gën a néew ci coono fekk ko ci ka ba muy noppee. Bind asamaan ak fi sittati ayyaam, ci 6 fan. Mu am kàttan moom borom bi ci wax ko nekk na nekk mu nekk. Lii ma lan moo tax mu def, lan moo tax mu bind ko fi sittati ayyaam, ci 6 fan? Te bu ko sooboon asamaan suuf nekk leen, ñu daal di nekk. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loolu lu ko la indi loolu mooy jàngal doomu aadama ci lan muy ndànk ci ay mbiram, muy ndànk ci ay mbiram, ak tamit ci lépp lu muy soobu mu koy def tadarrujan, étape par étape, ngir lan dara xëyul lan dara xëyul sotti, waaw, dara xëyul sotti. Moom borom bu neexoon doomu aadama juddu rek nekk la muskallaf, waaw, garab yi lan ñu jékki-jékki rek màgg lépp, waaye dafa def lépp muy màgg la bi tadarruj, waaw, bi tadarruj. Loolu tamit nit da ciy jàngee ay mbiram tamit na góorgóorlu la muy doxee noonu, waaw, muy doxee noonu. Comme mu ne gannaaw loolu fii sittati ayyaam summa istawa ala al arsh, toog moom borom azza wa jalla mu daal di féetee kaw al arsh ngir al istawa, istawa summa istawa, istawa bi maanaam ala wartafaa, ala wartafaa, féetee na kaw lan al arsh, al arsh, al arsh sarirun zu qawaim, buñ ko taxmiluhu al malaika, al malaika sarir lal, aslul arsh lal la, lal mooy lal yi nga xamante ni buur yi doon nañ ko am, lal yu mag yi nga xamante ne zu qawaim dafay am ay lan, ay tànk, ay tànk. Arsh boobu le taxmiluhu al malaika, ay malaaka yi ñoo ko yem. Amma asluhu, léeg-léeg borom xam-xam yi wax nañ al arsh bi borom Yàlla ci lan la ko marché bi ñu ko defaree lan la. Dikk na ci ay xaalis yu bëri waaye wéru yu ñoo di wax ci yaaquut, ci ay xeetu lan, ci ay xeetu pierre, ci ay xeetu madda matière ñooñu, waaye xaalis yi allahu a'lam. Arsh boobu le dëgg-dëgg melokaanam lu ñu mën ci xam, liñ ci xam mooy lan am ne malaaka yi ko yéen, moo gën a kawee tamit ci mindaafoon Yàlla yi azza wa jal, waaye tamit moo ci gën a yaatu. Wa saqful maxluqaat wa a'la al maxluqaat. Ibnul Qayyim rahmatullahi mu ne wa anwarul maxluqaat, ba léegi moo gën a leer ci lan, ci mindaafoon Yàlla yi azza wa jal. Looloo tax lépp aljanna yi nekk ci suufam ci leeram, seen leer mu ngi bàyyeekoo lan ci lan, ci arsh boobu rek. Summa stawa ala al arsh, moo tax mu ne istiwaan yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Moo tax loolu mu ne yëkkatiku la ak yemoo la bu yella ak moom màggaayam azza wa jalla. Moo tax mu ne qaala Malik: al istiwaau maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa suaalu anhu bidaa. Lii al imam Malik rahmatullah alayhi mu ngi ko wax jamono bi nga xamante ne nit dikkal na ko ci biir jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee ko: yow imam bi, Yàlla moo wax arrahman ala al arshi stawa, kayfa stawa? Naka la yëkkati ko féete kaw arsh boobu, loolu naka la? Moo tax da koo wax rek al imam Malik ñaq ñi ko tàmbali gis lan muy ñaq di fii ngir waa ji laaj loo xam ne kenn du koo laaj, mooy ñaq di fii. Fa jaala yarfa basara ila sama, mu jege dikk ci xool asamaan. Mu tontu ko tontu bi, mu ne ko: al istiwa Xam nañ ko, maalum buñ ko waxee ci làkkinu arab xam nañ lu muy firi. Wal kayf, naka la, majhul, loolu moom lu ñu réer ne kenn xamu ko ga. Wal imaanu bihi, gëm ko nag loolu moom lu war la, waaye laajte ko loolu moom bidaa. Mu ne ko gisuma lu dul yow nitu bidaa, mu daal di koy digal ñu daal di koy génne jàkk ci, ñu daal di koy génne jàkk ci. Moo tax al-imam Maalik rahmatullah alayhi wax bi mu wax fii, salaf moom la ñu dawal léegi ci mbooleem lan melokaanu Yàlla, mbooleem melokaanu Yàlla lan maalum, majhul, gëm ko lu war la, laajte ko lan loolu la bidaa. Bépp melokaanu Yàlla tey jii tey mën li imam Maalik wax da nga koy tabbi foofu le. Bépp melokaanu Yàlla ku ci bëgg dugg ci xuus wax ko melokaan boobu le wala mbir moomu le wala tur boobu le, maalum lu ñu xam la, nu mu nekkee xamuñu ko, gëm ko lu war la, waaye laajte ko tamit bidaa. Loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne ñuy wax benn règle, ñu ne lépp li nga xamante ne tey jii tey dafay daw ci bopp, lépp loo xamante ne xel yi dafay jékki-jékki di daw ci biir xel bi, maanaam dafay li xel da koy xalaat. Ànd ak loolu as-saxaaba laajte wuñ ko, laajte wuñ ko, loolu laajte ko moom bidaa lay nekk. Waaw, loolu laajte ko bidaa lay nekk. Mu ne wa adillatu uluwihi ala xalqihi wa istiwaihi ala arshihi aktharu min an tuhsa wa ajma almuslimuna ala dalik. Tegtal yi ñëw nag di wane moom Yàlla azza wa jalla kawe bi mu kawe, féetee kaw bi mu féetee kaw mbindaa koona bi, ak féetee kaw bi mu féetee kaw ba léegi arsham boobu le. Addile yi ñëw di wane loolu bëri na lool ci ñu mën koo takk, ci ñu mën koo takk. Waaye tamit jullit ñi dëppoo nañ ci loolu. Summa stawa ala arsh yughshi layla nahaar yatlubuhu xasiisa. Mu ne ay yati bil layl fa yughatti bihi annahaar. Dafay indi guddi, dafay indi guddi moom borom azza wa jalla, guddi boobu le daal di muur lan bëccëg. Waaw, mu ne xatta yuzhiba bi nuur, ba mu daal di yóbbu lan leer. Fa yuxashi tamit lan annahaar bil layl yatlubuhu xasiisan ay talaban sarian. Mu ne guddi ak bëccëg yatlub yuxshi layla nahaar, mooy lan? Guddi day ñëw di muur lan bëccëg sarian ci lu gaaw, waaye tamit bëccëg tamit day ñëw tamit di muur lan guddi sarian ci lu gaaw. Moo tax mu ne laa yafsil baynahuma bi shay, amul dara lu dox seen diggante. Waaye tam mu ne wala yudrik ahaduhuma al axar al axar. Wa shams wal qamar wan nujum musaxaratun bi amri, ay mu ne ay musallilaat jaariyatun fi majaariha bi amrillahi azza wa jal, la tataqaddam wala tataaxar. Borom Yàlla mu ne naaj bi ak weer bi ak tamit biddéew yu ñu tàggat la, yu ñu tàggat la bi amrihi, ci ndigalam moom borom bi azza wa jal. Moo tax ñu ne mu ne ñoom ñëpp dañuy daw ci dawwaay yi nga xamante ne moom borom bi azza wa jal fa la leen teg. Loolu yëpp di amee ci ndigalu borom bi, benn bi ci jiitu, benn bi ci mujj, déedéet. Moo tax mu ne wa ida taamalta hada al aalam wajadtahu ala ahsani nizam. Boo settantalee tuuti adduna bi muy joxe, da ngay gis ne tey ji tey dafay dox ci doxalin bi nu mu gën a teg lan, nu mu gën a lan ànd ak lan nose nose. Loolu yëpp lu muy wane, waxoon nañ ko ci al-iman billah, mooy lu muy wane mooy haadal kawn, adduna bi am na ku koy seet, am na ku koy doxal. Lii bi ñuy wax ne benn mbir boo xamante ne dafa jékki-jékki rek am nii fit patan, mbir moomu du ànd ak nizaam, mënta ànd ak lan nizaam mu nose, mënta nekk nga loolu mënta nekk. Bépp mbir moo gis tey jii tey mu ànd ak nizaam, mooy lii mooy am, lii boo amee lan, lii moo ci tegu, lii ñëwaat, lii ñëwaat, waaw, ñu delluwaat nii.
Loolu foo gis rek, xamal ni am na loolu ku koy lan, ku koy doxal. Mu ne alaa lahul xalq wal amr. Mu ne fa huwa almutafarrid bil xalq kama annahu almutafarrid bil amr, fala sharika lahu fi lxalq kama annahu la sharika lahu fi l amr. Lahu alxalqu kullu wa lahu al amru kullu wa biyadihi alxayru kullu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Borom bi azza mu ne moom dong la ñeel, ñeelu keneen. Alxalq bind, wal amr ak lan, ak ndigal ak santaane yi ak tere yi. Moo tax mu ne moom borom bi azza wa jal ni mu nekkee kenn ci bind, noonu tamit la nekkee kenn lan ci lan, ci ndigal yi, ci santaane yi, ci santaane ak tere. Amul kenn kuñ ko ciy bokkaale, amul kenn kuñ ko ciy bokkaale. Mu ne ngir moom borom bi azza wa jal mooy kenn ki nga xamante ne bind yëpp moom la ñeel, waaye tamit mbir yëpp moom la ñeel, yiw yëpp tamit ci loxoom la nekk, moom mooy ki am kàttan ci lépp. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bu bëggee tam ne benn mbir am, dafay mbir moomu dafay wax kun, nekkal, mbir moomu daal di nekk, bi duuni tasrif, ci lu dul lan muy mbir moomu di yéex. Tabaraka allahu rabbul alamin. Mu ne ay tabaraka allahu rabbul alamin. Mu ne tabaraka ay balaga fi lbarakati nihayata, ilahu lxalq wa malikuhum wa musilu lxayrat ilayhim wa daafiu lmakarih anhum walmutafarrid bi ijadihim wa tadbirihim, la ilaha illa huwa, la rabba siwa. Mu ne tabaraka mooy yegg na ci lan, ci baraka, fa baraka yem, fa baraka yem. Looloo tax tabaraka kenn ko wax doomu aadama tabaraka laa yem boo ko nit. Doomu aadama loo koy wax, lu ñu koy wax baarakallah. Amma tabaraka fi'il la, jëf la boo xamante ne tey jii tey daganul dul ci ak borom bi azza wa jalla. Loolu tax wax tabaraka alladi biyadihi lmulk, tabaraka alladi nazzala alfurqaan ala abdihi, balaga fi lbarakati nihayata. Ni moom borom bi azza wa jal mooy yàllay lan ñi ñu bind, waaye tamit mooy seen buur, mooy kay yeggal tamit ci ñoom ay xéewal, mooy tamit ka leen di dàqal bépp lor, mooy tamit kenn ki féetewaloon amal ak tamit soppandi mbir. Laa ilaha illa huwa, amul kenn, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, ak tamit amul beneen buur bu dul moom. Wa rabbu huwa al maabud. Mu ne ar rabb, borom bi buñ ko waxee, huwa al maabud, mooy ki ñuy jaamu. Moo tax mu ne wa min maani ar rabb mimma yutlaqu alayhi al maabud, kam annahu yutlaqu ala al xaaliq wal raziq al malik al mutasarrif. Ar rabb waxoon nañ buñ ko waxee baat la boo xamante ne buñ ko booyalee daf ciy dugg lan, ki ñuy jaamu, daf ciy dugg ki ñuy jaamu. Ngir lan? Ar rububiyya dafay waral lan? Dafay waral al uluhiyya. Al uluhiyya da ngay fekk ci biiram lan? Ar rububiyya. Ni moom borom bi azza wa jal mooy kii. Moo tax mu ne wa ida qurina bil maabud sha'ula maani adida, wa maana al maabud al ma'luh al mustaxiq an yubad duna kulli man siwa. Lii romboon nañ ci wax ci ni buñ ko lënkalee ak lan, Ak ki ñuy jaamu, da ngay daal di fekk baatu ar rabb ëmb ay ma ay ay lan ay ay maanaa yu bari. Moo tax mu ne wa maana al maabud, al maabud nag bu ñu ko waxee mooy al maaluh, ki ñuy jaamu, ka yelloo ñu daal di koy jaamu moom dong, walis keneen ku dul moom, walis keneen ku dul moom. Wa dalilu qawluhu taala: ya ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Al aaya, hadi al aaya, moom li ñuy wax ni mooy aaya bi nga xamante ne da nga ciy fekk la awwalu amr fi lquran, santaane bu njëkk ci alquran, santaane bu njëkk ci alquran. Da nga ciy fekk tamit lan? Tere bu njëkk ci alquran. Waaye tamit da nga ciy fekk lan? An nida, woote bu njëkk ci alquran. Ñetti mbir. An nida bu njëkk ci alquran mooy aaya bi yaa ayyuha alladina amanu, mooy bi ci jiitu, moo jiitu. Da nga ciy fekk tamit lan? Santaane bu njëkk ci alquran mooy lan? Dana ñëwee mooy ubudu man rabbakum. Tere tamit bu njëkk ci alquran da nga koy fekk ci ay tere bu njëkk ci alquran da nga koy fekk ci ay mooy ban tere? Tere bu njëkk da nga koy fekk ci ay mooy ban tere? Ah, fala taj'alu lillahi andaada wa antum ta'lamun, mooy tere bu njëkk ci la ci téere Yàlla bi azza wa jalla. Moo tax mu ne wax bi mu wax moom borom bi yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum, mu ne hada xitaabun li jamii xalq wa huwa awwalu amr yamurru bika fi lmushaf alkarim. Moo tax mu ne lii mooy xitaab, wax la bi nga xamante ne Yàlla wax na ko ak lan? Mbooleem mbindaaf. Huwa awwalu amrin mooy tamit ndigal bu njëkk bi nga xamante ne yamurru bika fi mushaf alkarim. Moo tax moom ngay romb ci lan? Ci téere Yàlla bi. Mu ne kama anna awwala fi'lin yamurru bik mooy lan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mooy loolu ci suurat lan? Al-Fatiha. Mu ne wa taqdimu al ma'mur huna yufiidu lan? Al-hasr, ay la na'budu siwaaka, kama anna awwala shay'in da'at ilayhi lan ar-rusul min awwalihim ila akhirihim an i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Mu ne nag noonu jëf bu njëkk ci mushaf mooy wax bi borom azza wax mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne aaya bi da nga ciy fekk lan? Ñu jiital ki ñuy jëfal, ñu jiital ki ñuy jëfal, ngir mënoon ngaa wax na'budu lan, nga jiital lan? Jëf bi ba pare. Na'budu iyyaka, nga jiital lan? Al fi'l, jëf bi ba pare. Na'budu iyyaka, amaan na du amaan na soppi bi ñu koy soppi mooy la jiitu woon daal di mujj, la mujj daal di jiitu. Loolu muy liñ ciy jël mooy alxasr, mooy lan? Mooy tënk mbir mi ci benn mbir. Moo tax bu ñu waxee iyyaka na'budu, bi maanaa la na'buduka wala na'budu siwaaka, yow la ñuy jaamu, du ñu jaamu keneen ku dul yow. Wa iyyaka nasta'in, nasta'inu bik, ci yow la ñuy sakku ndimbal, du ñu sakku ndimbal ci keneen ku dul yow. Mu ne kama anna awwal shay daat ilayhi rusul min awwalihim ila axirihim an yabudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Naka noonu lu njëkk ci li yonent yi alayhim salaatu wasalaam woote seen xeet mooy lan? Nit ñi daal di jaamu Yàlla moom dong, bañ ko bokkaale dara. Yonent bu nekk lii kàddu bi la njëkk yeggal ci ay nitam. Wa maana mu ne ay ubudu rabbakum. Wa maana qawlu rusul An i'budu llah ma lakum min ilahin ghayruhu wa maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huwa ma fassarahu Ibn Abbas bi qawlihi kullu mawdi'in fi alquran an i'budu llah fa maanaahu waxidu llah. Mu ne la ñëw dëppoo Yàlla nettaliñ ko ci bépp yonent wax bi muy njëkk a yeggale aw nitam ci ñu daal di jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkaale dara, ak wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ci loolu tafsir Ibn Abbas wax bi wax ni bépp béréb ci alquran ba Yàlla wax an ya'budullah, baatu jaamu leen Yàlla, loolu muy firi mooy lan? Mooy wahidullah, kennal leen Yàlla. Ngir lan? Ngir yonent bi ñoo ñëw ngir lan? Ngir Yàlla dañuy daal di koy kennal ci jaamu bi ñu koy jaamu, ngir ñu daal di koy kennal ci jaamu bi ñu koy jaamu. Wa hada yufiiduka idama sha'ni tawxid wa annahu awjabu alwajibat wa annahu awwalu fardin ala almukallaf ilman wa amalan. Mu ne lii daf lay jëriñ lan? Nga xam lan dayoo lan tawxiid, cër bi mu am nga xam ko. Nga xam tamit mooy farata bu gën a màgg ci farata, farata bu gën a màgg bu ñu gàll al mukallaf, muskallaf, lu jiitu ci moom ci farata mooy lan? At tawxiid ilman wa amalan. Lépp lu nit di jàng ci diine, tawxiid moo war a jiitu. Lépp lu nit di jàng ci diine, tawxiid moo war a jiitu. Balaa ngaa jàng siira, fiq, naax, yeneen xeetu xam-xam, jàngal tawxiid ba pare. Ngir benn benn boo ko tëbee jàng ko bala amatul njëriñ. Xam-xam yële gaa amatul njëriñ, gaa amatul njëriñ, gaa amatul benn njëriñ gaa. Waaye tamit jiital bi nga koy jiital ci jàng daf lay dimbali tamit yeneen xeetu xam-xam, daf lay dimbali tamit yeneen xeetu xam-xam. Moo tax nit ndax jàpp nga ni tey jii tam koo xamante ne moom aqidaam pas-pasam leer, ku pas-pasam leer, aqidaam leer, gëm-gëmam leer, jàpp nga ni kooku mën na fiq ci diin? Mën na nekk al fiq, dégg diin, mën na dégg diin? Fan lay dégg diin? Mën na dégg diin rek. Waaw, te nit mun am fiq ci diin bu dul dafa fekk ni la al aqida pas-pasam dafa leer, dafa baax ga. Ci loolu ngay mën attee tey ji tey waxkat yu bëri, waxkat yu bëri nga xamante ne daa leen di dégg ci lan? Ci télé yi ak rajo yi ñuy wax, ci télé yi ak rajo yi ñuy wax, seen wax amul benn qiima gaa. Seen wax mën saful, jubul, boo ko tegee rek day daan. Amul taxawul ay tànk yu taxawul jël ay tànk yu dëgër. Mënul am fiq ci biir. Loolu tax Cheikhul Islam muy wax mu ne nu mu tudd sax, sixatul mu'taqad tuqawi al idrak, tuqawi al idrak. Pas-pas bu baax dalay lan, dafay dëgëral lan yow sa dégg-dégg ak jot bi ngay jot xam-xam. Pas-pas bu baax mën ko yóbbee ki ga moom lan fiq ci diin mën ta nekk ga. Loolu ci loolu ngay gis ay ji tey ay ñenn ci ay doomu aadama ñu lay wax ni jàng nañ lu bëri, waaye boo leen dégluwee ci buntu traité yeneen bi ci wàllu xam-xam, dafa mel ni seen xam-xam boobu daf leen réer, dafa mel ni seen xam-xam boobu la daf leen réer. Ngir lan? Yor na ay outil waaye xamul nu mu koy, yor na ay outil waaye xamul nu mu koy la nu mu koy jëfandikoo. Waaw, moo tax mu ne loolu wa ñu tawxid awwalu fard ala almukallaf ilman wa amalan, wa huwa madlul shahadati an la ilaha illa allah allati, mu ne wa huwa madlul shahadati an la ilaha illa allah. At tawxid mooy madlul la ilaha illa allah. Baatu la ilaha illa allah la nekk ci biir lu mu làmboo mooy lan? Mooy tawxid.
Nga tax yonent bu nekk lan awwal lu njëkk lu wax ay nitam dana leen woo ci baat bi, ci kalima laa ilaha illallah. Dana ñëw ci kanam ci lan al aslu thani, ci lan al aslu thani, ci lan al rukn al awwal min arkaani islam allati awjaba alwajibat al ilm bi maanaha wal amal bi ma dallat alayhi. Moo tax mu ne baatu laa ilaha illallah dafa aajowoo lan nit ki xam lu muy firi, waaye tamit mu jëfee baat boobu ne lu muy waral ci moom, min ifraadillahi bil ibada wal baraa min ashirki wa ahli. Kalima laa ilaha illallah ñaari mbir yi dong daf lay sant nga kennal Yàlla ci jaam, mu lay tere nga dañ, mu lay digal ngay dañ lan ci lan ci bokkaale Yàlla ak ña koy def. Moo tax baatu laa ilaha illallah nekkul baat bu ñuy tëggal ay ndënd, di tëgg ay ndënd, di ko yuux, wala kurus bi nga xamante ni nga koy jox nga nekk ci di wax di wax di wax. Buñ la laajee haadil kalima, baat bi lu muy firi, da ngay gis ni waa ji moom munu see waxtaan. Ndax loolu mën naa jëriñ doomu aadama? Mukk ba looloo tax moom borom xam-xam yi, Yàlla ko Yàlla yërëm, mu wax ci benn ci ay téere, mu wax ci benn ci ay téereem ci Kashf Shubuhat, mu ne: fala xayra fi rajulin juhaali kuffar a'lamu minhum bi maana laa ilaha illa Allah. Mu ne yiw nekkul ci jullit, mu ne yiw nekkul ci waa joo xamante ne yéeféeri démb bi ñoo ko gën a xam maanaa laa ilaha, xamu ko gaa. Kooku ba yiw ngay fekk ci moom? Waa joo xamante ne Abu Jahl a'lamu minhu bi maana laa ilaha illa Allah wa huwa fi naar, muy sama waa joo xamante ne Abu Jahl ak Abu Lahab, tabbat yadaa lan Abi Lahab Yàlla wax, moo ko gën xam laa ilaha illallah, ànd loolu Yàlla muy sama jéemu ci xam dara, xamul baat. Boo ko laajee baat bi, jàpp na ni baat bi moom wax ko rek doy. Boo ko laajee li mu firi, xamul. Lan la ñuy digal te am na lu lay digal, lan la lay digal xamul, lan la lay tere xamul. Kon ndax dana mën def la ko baat bi sax? Déedéet. Ndax dana mën a bàyyi la ko baat bi tere? Tontu bi mooy ba léegi déedéet. Wa sudurul ibada min gayri tawxid la yusamma ibada, la shakk. Mu ne jaamu Yàlla bi nga xamante ne àndut ak tawxid, jaamu Yàlla bu àndut ak tawxid, laa yusamma ibada, kenn ku tuddee jaamu. Doonte waa ji nag tey di tey lu mu def melokaanam ci lu mu def ci biir nga tuddee jaamu Yàlla. Mu ne wa laysa bi ibadatin ida sadat mimman ashraka fiha ma'a Allahi ghayruhu fa hiya bi manzilati al-jasad alladi la ruuha fihi. Jaamu Yàlla bu bàyyee koo ci koo xamante ne moom dafay bokkaale Yàlla ak keneen, loolu mu mel ni nag yaram bu amul la, bu amul ruux. Loolu ñu tolloo yaram bu amul ruux. Moo tax wujuduha ka adamiha, wujuduha ka adamiha, def na ko mel na ni la jaamu, mel na ni la jaamu def na mel na def. Wa ida abada Allaha taaratan wa ashraka maahu taaratan fa laysa bi abidin lillahi ala alxaqiqa. Bu nekkee waa ji tey mu jaamu Yàlla, léeg-léeg mu jaamu Yàlla, léeg-léeg mu jaamu keneen, kooku nekk góor kuy jaamu Yàlla, kooku nekk góor kuy jaamu Yàlla. Kama sama Allahu al mushrikin mushrikin, ngir al mushrik buñ ko waxee bokkaalekat, buñ ko waxee mooy kan? Nekkul ku jaamul Yàlla de, wala déedéet. Bokkaalekat nekkul daa toog lànk ne deful, déedéet. Ku kenn mushrik, al mushrik ñu ko xamante ne day def léegi ya'budullah, day jaamu Yàlla, Taa yusalli, da nga ko gisee mu julli. Yasuum, koor ñëw mu woor. Yaxuj, amaana jamono bi mu ngi Makka. Waaw, amaana jamono bi mu ngi Makka. Te adama mu amaana yaxfadu alquran, amaana mokkal alquran yëpp. Ya'budu Allah, dafay jaamu Yàlla, waaye nag ya'budu ghayrahu, dafay jaamu leneen. Léeg-léeg bu amee soxla dem ci bàmmeel yi, ñaan borom bàmmeel. Léeg-léeg nga dégg mu ne diw la yaakaar aduna ak àllaaxira, yaakaar na Yàlla. Mën na julli, mën na julli, mën na julli Yàlla, waaye lan lay wax? Ah, diw la yaakaar ah abada Allah, jaamu na Yàlla la ci soxla, jaamu na Yàlla ci soxla, bokkaale na Yàlla ci ragal, ci Yàlla boobu shirk. Kooku ñu koy tuddee bokkaale, Yàlla moo ñu tuddee bokkaale. Wa hum ya'buduuna Allah wa yuxlisuuna lahu al-ibaada fi shadaa'id wa inda rukub al bihaar wa talaatum al amwaaj. Ñoom léeg-léeg dañu doon jaamu Yàlla, sellal tamit Yàlla jaamu ngir jamono yi xamante ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Loolu ñooy wax ko ci jamono ji gaa amuñu. Ngir nit ñi tey dem nañ ba jàpp nañu tey ji tey lépp lu Yàlla mën rek nit mën na ko, lépp lu Yàlla nit mën rek nit mën na ko. Wala loolu tax yàggul doom da ngay gis tey jii tey nit ñi jamono bi ñu ngi jàmbat taw ngir taw amul, ñu ngi jàmbat taw, taw amul. Gox yi ci réew mi tey jii tey ndox amul. Ay léeg-léeg da ngay gis nga dégg nit ñi dégg jamono yi ñu toll ne diw lan lay xalaat pour lan, pour wàcce nit ñi taw. Jàpp na ni ba léegi sëriñ bi mooy wàccee taw. Te nit ñi laa yaqiluun, nit ñi laa yaqiluun, seen xel yi jëfandikuñ ko dëgg-dëgg jëfandikoo. Te léeg-léeg nit ñi yor nañ ay soxla yu bëri, wala léeg-léeg àdduna bi ñu nañ ay soxla yu bëri, fajoo ko ba léegi, fajoo ko, soxla àdduna fajoo ko, nga bëgg soxla àllaaxira fajoo. Te lan moo tax wàcce ñu jamono kun fayakun, kun wax kun ndox mu wàcc. Ñi ñu yaakaar ne ana ñi ñu yaakaar àdduna àllaaxira, lan moo tax jafe-jafe yi ñuy dund duñ ko xamee? Lan moo tax jafe-jafe yi ñuy dund jamono bi, asxaabul qubuur ñi nekk seen biir bàmmeel ak ñiy dund nekk seen biir kër yi, ñi di leen jaamu, lan moo tax ñu leen problème nii la yi Sénégalais yi dund sama ci lii lépp. Waaye nag bokk ay shirk, su ma la waxoon sànq, shirk day tëj xel. Waaw, bokkaale Yàlla day tëj xel. Waaw, ci ni nga waroon xalaatee dëgg-dëgg doo xalaatee noonu, lu dul ku ci Yàlla dimbali. Moo tax bokkaalekat yi njëkk yi, bokkaalekat yi njëkk yi, loolu la ñuy wax fi. Am na fu ñu doon toll ci ay jafe-jafe, dañuy xam ne xërëm yi léegi kat nañu dellu ci Yàlla. Wa idaa rakibu fil fulki da'aw Allaha muxlisiina lahu diin. Loolu la ñu wax talaatun al amwaaj. Ibnu Kathir bu ñu yéegoon bato, bokkaale bu ñu yéegoon bato, géej gi sax, géej gi jaxasoo, vague yi di dóor, ñu bëgg al waa ji, xam nga borom gaal gi lan lay wax, lan lay wax? Borom gaal gi day wax ku fi yor xërëm ku ne sànni ci biir ndox, soo dafa soo ngir ñoom ñu ànd ak ay xërëm. Du ñoom mooy xërëm yi nga xamante ne tey dafa nekkoon ay amaakin, Place yi seen kër moo ne xërëm, buñ doon tukki gàddoo xërëm yóbbu. Waaye buñ tukki woon boo nekk ci gaal ba jafe-jafe am, borom gaal gi day wax la ku fi yor xërëm ak moom sànni ci biir ndox mi ngeen ñaan Yàlla, su tey Yàlla mooy Yàlla borom ci biir. Lii mu nekkoon xaal bokkaale ga fi nekk, ñu sóob ñu sànni, ñu sànni buñ koy sànni, buñ ko sànnee ñaan Yàlla, Yàlla wanu leen. Buñ delluwee ci jéeri ji bu ci wax ay xër ñu sànni ko, buñ wax ñu ne ñëw téye. Waaye loolu bokkaale ka jamono sax amuñu ko ga, amuñu ko. Lii la bu neexee, sëriñ bi moo neex, moo tax mu neex. Bu naqaree moom la ñuy xaar pour la mu neex. Ana Yàlla, ana Yàlla. Parce que nit ñi xamatuñ Yàlla ga réew nit ñi xamatuñ Yàlla, ndax mel ni Yàlla amatul ga, parce que lépp lu waroon def tey ci mën nañ Yàlla, da ngay tey ay nit mën nañ ko. Waaw, xam nga tey jii ñu mel ni nit moom am na kum fayakun, xalaas jeex na, jeex. Nit am na kum fayakun, tamit bu waxee lu nekk ngeen ñu koy woy, bu waxee mu am mu am, bu waxee du am du am, bu waxee mu taw mu taw, fii soxla ñu taw, na wax mu taw, na wax mu taw. Lan moo tax wax mu taw mu taw? Mu ne ko Yàlla pour anna tilka al aliha laysat shay'an fi l-haqiqa. Waaw, ñi xam ne yoo ngir yoon lañ daaw ci dëkk bi léegi sax mënta xëcc leen, mënta dàq la. Wa annaha la tanfa'uhum inda al-kurub wa ma'a dhalika kulli sammahum allahu mushrikin. Ànd ak loolu yëpp nag, Yàlla tuddee leen ñi ay bokkaalekat la. Yàlla tuddee leen ay bokkaalekat. Bal nafa anhum tilka al ibada bil kulliya fi gayri mawdi'in min kitab. Mu ne waaye kay moom borom bi azza wa jalla lañ doon def ak suuf ci jaam jiitu bi, Yàlla dàq na ko mu def wecc, mel ni ñoom defuñu dara, mel ni ñoom defuñu dara. Ñu jeexal li mu ne wa lam yarid fi ibada illa ifraduhu taala bi jamii anwaa'iha, faman ata'ahu fi jamii maqaasidihi minha faqad wahhadahu, wa illa fa kawnuhu taala rabbuna yufiidu wa yaqtadi an na'budahu wahdahu wa an laa naj'ala lahu sharikan fi rububiyyatihi wala fi uluhiyyatihi wa ibadatihi. Mu ne dikkul benn yoon ci Alquraan karim ci lu jëm ci wàllu jaam lu dul lu ñu ci digal mooy nga kenn jaam jaam yëpp dee ci lan ci benn wala ñaar wala yenn wël kenn. Képp ku topp Yàlla ci mboolem lu ko digal ci ay xeetu jaamu Yàlla, kooku mooy ci kennal Yàlla. Mu ne kooku mooy ci kennal Yàlla. Mu ne am na nag nekk bu Yàlla nekk, nekk bu borom bi nekk borom, loolu dafay jëriñ lan ci ñu daal di koy jaamoo lool, ñu bañ koo wutal kuñ koy bokkaale, moo xam ci moomeelam la wala lan ci lan ci yelloo bu yelloo jaamu moom borom bi azza wa jalla. Kon mën nañu fi ci qawluhu yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum. Bu ñu ñëwaatee incha Allah ñu daal di yeggale al aaya ngir li ci def mooy buntu bi nga xamante ne mën na ko tey jii tey moo gën, mooy xol al asl bi mooy lan, mooy tur bi, tur la anwaa al ibada, mu daal ci lim yenn ay xeet, indi ko dalil ci Quran ak dalil ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.